Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokk yi, ñëw ci xadiisu 24. Xadis bi daa tàmbale wa anhu, jël nañ ci Anas, fekk xadis ba ko jiitu rek Anas moo ko nettali woon. Xaala mu ne in kaanat nekkoon na al amatu jébbeer min ima il madina ci jébbeeri madina yi, la taxudu di jàpp bi yadin nabi ci loxol yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fa tantaliqtu muy dem bii ànd ak moom xaytu shaat fu ko soob. Rawaahul Buxaari. Anas nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa woyofoon lool, amee jikko ju rafet ba kenn ku ne loo bëgg rek mu ànd ci ak yow, bu fekkee nekkut bàkkaar wala naqare Yàlla dana ci ànd ak yow. Nga xam ne nee na ab xale bu jigéen rek ci xale yu jigéen yi nekkoon Madina daana ñëw soxla nangam rek jàpp ci ab loxoom ne ko yonent bi ñëwal dimbali ma ci nangam, waaye na yonent bi woyofee fu mu ko jëmale rek mu jëm fa ngir bëgg rek lu ko neex. Loolu jubluwu ci jàpp loxo ci jëm moom, ndax góor moom du jàpp loxo bu jigéen, waaye lam ci jublu rek mooy ànd ak moom la jublu. Mooy bu kenn ñëwee ci xale yu jigéen yi dëkk Madina di ay jébbeer di ay jaami jigéen ne ko yonent bi dama bëgg nga dimbali ma ci mbir sàngam, day ànd ak moom rek fu ko kooko jëmale rek mu jëm fa ba ay yitteem faju. Day wax rek yonent bi na jikkoom rafete ak na mu woyof la lool, nga xam ne rëyalu dara. Wa anil Aswad ibn Yasid xaala wax na suilat laa jëf na Aïchatu radiyallahu anha maa kaana lu nekkoon annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yasna'u di ko def fi bayti ci këram. Xaal mu ne kaana nekkoon na yekkoon du nekk fii mihnati ahli ci liggéey waa këram, yaani dafa jublu xadamati ahli liggéey waa këram. Fa ida xadarat nem teew na asalaat julli xaraja mu génn ila salaat dem julli. Rawahul Buxaari. Saxaaba ba tudd Aswad ibn Yasid nee na dañoo masa laaj Aïsa, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, ne ko yonent bi day bu masaa nekk këram lu muy def? Saxaaba yi ñoom dañ daan bëgg a xam lool yonent bi lépp lu mu daan def ngir mën ko caa roy. Nga xam ne bu dee mbiri waa këram moom te dëkkuñ fa dañ koy laaj rek ñamu dëkkaloon. Loolu na dañ ko laajoon soxnaam Aïcha ne ko yonent bi bu masaa nekk këram moom lu mu daan def? Aïcha ne ko daal daan liggéeyal waa këram rek, daa woyof toll ba nga xam ne du rëyal dara, waa këram lépp lu ñu nekk di ko liggéey ci liggéeyu jigéen ñi mu leen ciy jàppale. Waaye nag bu julli jotee rek mu génn dem julli ji, mooy lu mën di nekk rek ba waxtu julli jot mu bàyyi loola dem julli ji. Wa an Abi Rafaa Tamim ibn Usaydin radiyallahu anhu qaala wax na intahaytu àggoon naa ila rasulillahi jëm ci yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, woote moom yaxtubu ma ngay xutba. Fa xultu ma ne ko yaa rasulallah, yonent bi Yàlla bi, man day rajulun waaye la xaribun ko ab doxandem, jaa dikk na yasal di laaj xan diinihi walis diineem, laa yadri xamut maa diinuhu lan mooy diineem. Fa aqbal dëgmal xale ci man rasulullah yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa taraka tam bàyyi xutbatahu xutbaam ba xatta ntaha bu mu àgg ilay jëm ci man. Fa utiya te indi leef ko bi kursiyin ci ab sees, fa qaada te mu toog xale ci kaw sees ba, wa jaala te mu tàmbali yuallimu ni di ba jàngal mimma ci la nga xam ne allamahu xamal na ko allahu Yàlla. Sama ataa topp mu dikkal xutbatahu xutbaam ba, fa atamma tam mottali axiriha ak mu jëm. Rawaahu Muslim. Ka tudd Abu Rufaa ñu koy dàkkantale, maanaam Abu Rufaa lañ koy dàkkantale, moo tudd Tamim Ibnu Usaydin, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moo ne dama masoon a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma fekkoon ko mooy xutba. Waaye nag loolu mel na ne moom du xutba bu àjjuma boobu, xutba la rek bu mu doon jottali saxaaba yi xañ na. Ma ne ko yonent bi man de ab doxandeem laa boo xam ne dëkkuma fi, dama xamut it sama diine, dama ñëw rek bëgg nga xamal ma sama diine. Naka mu wax loolu nee na yonent bi ne ñokket jóg ñëw ba agsi ci man, daal di bàyyi xutbaam ba ñu ba agsi man ñu tegal ko ab sees mu toog ngir bëgg rek mën a jottali lam bëgg a wax lépp lépp. Ma daal tàmbal na di ma xamal ci sama diine, xamal ma ba ma xam lépp, mu door a dem yeggale ab xutbaam. Lu ci jàngale rek woyof yonent bi ak kenn ku ne La nga bëgg rek moom dana la ko defale nu sedd sa xol lool.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.